يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa an shiraaril xalqi wal razaya wal jinna wal sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanqaadu li ahraadi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Naajaytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamaani wal muna wa fayadan. Samadu xad arsiltu lii fi ramadan ma rumtahu min xablo bi fayadan. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraay. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi feddaliwaat ziyaar bi bu baax ci weer wu tedd wi, gannaaw nuyoo bi di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Ñaanal ay jëwriñam Cheikh Sidil Muxtaar, Sëñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad, ba ci Cheikh Mohamad Bachir mi yor kàddoom, ñoom ñëpp mboolem njaboot gi, nuyu leen, ziyaar leen bu baax, ñaan sunu borom yàggal leen te wéral leen. Noonu lañ koy ñaanal itam sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdul Xaadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdul Xaadir gi yëpp. Ziyaar njabootu sëñ bi yëpp ak njabootu cheikham yi, rawaate na waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, nga xam ne weer wi saa suñ ci tàbbee rek xel yi dañuy gën a demaat ci moom, xel yi duñ ci jóg mukk, ndax mooy baabul muridiina. Te waykat ba dafa ne woon, saahibul abyaati Cheikh Mouhamadou Abdul Karim Samba Diarra Mbay dafa ne woon: Cheikh Ibra raw naa ki maasam te dee fu ko jot, Bàmbaa ko sempi mu raw yaaram bi naam faala. Waaw, inna cheikh wa asxaabu cheikh maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam faala. Kooku mooy maam Làmp baabul muridina, nga xam ni weer wi li ci njabootam di tegoo, waxuma waa Sénégal waaye àddina bi yëpp, yiw wi àddina bi yëpp xaj nañ ci, ndax li sunu borom wax ci joxe ñam, rawaate na nag ci weeru koor. Te bu yàggul rek xalifa bi ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, sëñ Amdi Moustapha moom sëñ Modou Mbenda, ziyaare na sëriñ bi ziyaar bu yaatu, boole ci ay millions yu bare bi ñu waaju um koor rek. Waaye loolu wàññiwul lenn ci seen taxawaay ci weeru koor. Njabootu buntu njabootu mag kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, tàmbaleeg Cheikh njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci ñi ci mujj ci njaboot gi, ñoom ñëpp ku si nekk am nga ci taxawaay bu ràññeeku. Xam naa ni ko baaxoo defee sax, incha allah jombul fi rek àjjuma wala altine bii nu jëm daañu am ay taxawaay yu mel noonu, ni leen ko baaxoo di wane at mu nekk fii ci seen télévision Futurs Médias, wan leen ci ndogu yi incha allah. Sëñ Amdi nga xam ne àjjuma ju nekk sëñ Amdi Xadi Fall mu Chérif Assane am di àjjuma ju nekk dana indi loo xam ne da nga naan daanaka genn wàll dëkk bi yëpp mën nañ ca ndogu. Waaw, noonu la ko njabootu kër maam Cheikh Ibrahima gi yëpp di defee. Waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Cheikh Bintu mi xalifa sëñ Modou Ablaye, moom it taxawaay yooyu. Waaw, sëñ Cheikh Mbawar moom it xam ngeen taxawaay yu mel noonu. Baye góor sëñ Cheikh Ablaye, sëñ Cheikh Ndigal, ñoom ñëpp rek kër goo ci dem rek noonu la ñuy taxawee. Terewul di waajal itam 20 fanu koor yi. Waaw, 20 fan ci weeru koor bésub dibéer la, mbir ma wóor. Waaw, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxe ca njébbal ma ni Mbàkke Kajoor la woon, te 20 fan la woon itam ci weeru koor. Waa kër sëñ Cheikh Khady Fall di ko Def at mu nekk moom it ñu ngi koy waajal ca Kaolack, waaye xam ngeen ni fu baree bari ci murid yi ba ci bitim réew dañuy dundal bés boobu di fàttaliku jaayante boobu nga xam ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kon ñu ngi ziar njabootam yëpp, di ziar jullit yëpp fu ñu mën a nekk, rawatina sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa suufi yi fii ci réew mi. Sëñ Aboubacar Sy ibnu Cheikh Mamadou Mansour nekk ci boppu njabootu Seydi El Hadji Malick, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko moom njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, rawatina sunu soppe sunu sëriñ sëñ Maodo Sy Dabakh, ñaan yàlla dolli ko wér, yokk ko te musal ko bu baax. Di ñaanal itam njabootu Cheikh Oumar Foutiyou, Cheikh Oumar jàmbaaru lislaam jooju, njabootam Cerno Bachir Muntaxa Daha Cheikh Oumar, ka ñaanal yàlla dolli ko wér, yàggal ko fi ak njabootam yëpp, rawaate na Baay Faalu Cheikh Oumar di Cerno Cheikh mum Cerno Bachir, ñaan sunu borom yokk leen musal leen bu baax. Di ziar njaboot gi nekk fii, ñoom Cerno Madani, Seyda Fadima, sunu seexu Màkka Cerno Seydou Nourou imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci weer bu tedd bi, di leen ci ziar bu baax. Dem ba Njaasaan ziare njabootu Cheikh bu yëpp Kunta, xalifa bi ñu ngi teg ziar bi ci loxo maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, sëñ Ibrahima Kunta, di ko ziare bu baax, di ziar mboolem ahlu Njaasaan gi yëpp, ahlu kunti yu, ahlu kunti yu fu nu mën a nekk ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weer wi. Di ziar di ndokkeel njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani gépp, rawaate na ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci réew mi. Di ziar njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, xalifa bi Cheikh Chérif Aya ak mboolem ñi mu njaboote. Sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan, imaam Cheikh Mamadul Muxtaar al xalifa, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ndokkeel moom it ci weer wi ak njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy demee ci fii ci Yoof, ziare sëñ Mouhamadul Muxtaar Laay Muxtaar, di doomu sëriñ Babacar, nekk njabootu Seyna Limaamu, ñaan sunu borom yokkal yokk te wéral ko bu baax, mook ay rakkam, ki nga xam ni mooy porte parole di Cheikh Mouhamadul Amin, ñu ñaan sunu borom moom it dolli ko wér, yokk ko bu baax, ñu ngi koy ziar bu baax mook rakkam imaam Cheikh Mouhamadul Muxtaar, ba ci ñoom maam Libaas ak ñëpp, fàttewuñu kenn, ba ci Seydina seen taaw boobu, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, xalifa Cheikh Ibrahim di Cheikh Mouhamadou Mahi, ñu ngi koy ziare bu baax ak mboolem njaboot gi, rawaate na jarbaatam imaam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Ziar itam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ca Léona Niassène ak rakkam imaam sëñ Arabi Niass, ndokkee leen ñoom it bu baax ci weer wi, ziare leen ci. Noonu lañ koy defee ci waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Mouhamadou Bachir porte parole, ñi ngi teg ziar bi ak nuyoo bi sa loxo, ziar njaboot gi yëpp fu ñu mën a nekk, ndokkeel leen. Noonu lañ koy defee itam ci waa kër maam Ahmadou Ndaak Seck ca Cenaba, ziar xalifa bi sëriñ Assane ak mboolem ñi mu njaboote. Ziare bu baax waa kër maam Ahmadou Baro Njëgën ca Kees, sëñ Daam ñi ngi koy teg sa loxo, ziar sëñ Muniru ak ñi mu njaboote ñëpp, mboolem fu fi kilifa diine nekk rek ñu ngi lay ziar. Duñu fàtte mukk waa Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ziar ko ndokkeel ko ci weer wi bu baax. Waa Pire, Cheikh Mouhamadou Mansour Cissé ak njabootam yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi. Dem ba Paal, waa kër Maam Rawaan, dem ba Ndar, ziar kilifa ya fa nekk yëpp, rawaate na sëñ Abdoulaye Khadim Sarr bu daayiratul mubaraka li ahlil Khadim bila musharaka. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax. Ñu ngi dundal weer wi foofu bu baax a baax, ni nga xam ni bërëb yu baree bare fu njaareem Xam ngeen ni at mu nekk fulkul masoon gi nga xam ni sëriñ bi da ko fonkoon, xam li ko ci sunu borom defaloon, ba mën nañ ni at mu nekk, wax nañ ni at mu nekk benn yoon la ko daan génne, te ci biir weeru koor it la daan nekk. Bu ko defee bu génnee gaal yi mu nekk, ñuy ubbi gaal yi balaa téere bi di génn, ñu gis tissu yu rafet yi nga xam ni moom lay muure téere bi, sikk gi di gilli, waaw, gëtt yi di gilli bu baax ngir fonk gu mu fonkoon téere boobu. Da daan wax sax naan seen gi rek doy na, waaw, jërul sax ñëw di ko laal wala di ci teg bët, seen gi rek doy na sëkk ci barkeelu ci téere boobu. Téere boobu nag moom la ñuy tuddee fulku gi nga xam ne ñi ngi koy jàng di jàng ca njaareem, ca nekku Cheikh Mamadou Bachir ba ci Cheikh Mamadou Moustapha, ba tey jii Sëriñ Muntaxa yilif njaareem, yilif Touba, yilif Poroxaan. Yàlla na yàgg lool. Rakkam Cheikh Mamadou Fadal nekk fa di taxawu liggéey boobu, ak rakkam Sëñ Isaaxa ak mboolem njaboot Cheikh Mamadou Bachir. Ñu ngi leen ciy ziare bu baax a baax. Noonu lu mel noonu, noonu lañ koy defee Ndar, ni ma ko waxee léegi, noonu lañ koy defee itam ci Kees, ci njiituk sëñ Saliou Touré, ñaan sunu borom dolli ko wér, yàggal ko fi. Noonu lañ koy defee ci bërëb yu bare bare. Fan yii rek ñi ngi dem Daarul Muxti, ñi ngi ziar waa daaru yëpp, xalifa ba sëñ Basiru Anta Ñang ak mboolem ñi mu njaboote, rawaate na nag suñu buntu foofu di sëñ Abdou bu Baay Cheikh Khady. Fan yii rek ñi ngi nekkandoo ci kër sëñ Naziru Samb, kër Baay Amadou Samb. Sëñ Nazir moom it am taxawaay bu ràññeeku. Ñi ngi ñaan sunu borom liñ koy defloo foofu ca Daarul Muxti, muy yeesalaat jumaa ji, sololaat ko beneen mbubb, Yàlla mottali ko ci jàmm ba defal ko ci lu kawe njort. Ziyaare mbokk yëpp daal, fu fi nit nekk daal di dundal weer wi, nanu xam ni weer wi weeru profito la, weeru profito la boo xam ni jullit bu nekk war ngaa góorgóorlu ba bu weer wi jeexee fekk na yow say batterie yëpp chargé nga leen bu baax a baax ci yiw. Li sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir daan faral di wax bu jullisee fii kori Masaalikul Jinaan, naan kenn ku nekk war nga xool examen bi ñu doon passé ndax at mi nga wala déet. Waaw, mooy weer wi jeex na nga meloon ci jaamu Yàlla yokku, waaw, dara bañ ci wàññiku. Waaw, loolu noonu lañ koy dundale. Kon ñu ngi ziar ñëpp. Na ca kanam tuuti daanu ñëw ci ndogu yi waa kër sëñ Cheikh Ridial, ci ni ñuy yóbboo ndogu yi bés bu nekk, ni leen ko waxe woon léegi, ak ñeneen ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, li nga xamee ni noonu lañ koy doxalee saa su nekk. Waaye bëggoon rek gis ngeen at yi ñu génn dañ daan àndandoo ci seetu bi ci ndigalu sunu kilifa yi, tàmbaleek ci président Youssou Ndour, ñaan sunu borom dolli ko wér, yàggal ko fi, mottali yéeneem, moom it muy am taxawaay bu ràññeeku ci weeru koor. Démb rek ñi ngi gis ñoom sëñ Abdoul Aziz Maam Fama di fàttali dellusiwaat festival bi mu war a tàmbale, yaakaar naa ni le 15 ci fi nga xam ni moom mooy Grand Théâtre. Koor gi dañ daan def ci biir seetu bi, ubbi téléphone bi, bu ko defee jàppalante ak mbokk yi ci ay xéewal. Ren nag mel na ni loolu dolli nañ ko, ndax pañe ndogu yi nga xam dañ ko ànd ak waa NMA Sander, ñi ngi ñaanalaat bu baax ka doonoon njiit la, Ahmed Amar, sunu borom dolli ko tawféex fee ca suufu Daaru Salaam gi nga xam ne fa lañ ko denc. Njaboot gi itam Yàlla yokk leen, musal leen. Kon pañe yi dana am, xam naa jombul sax xëy na pañe yi daan ci indi benn fiin, bu ko defee mbokk yi gis yi nekk ci pañe bi. Waaye yeneen yi ànd ak pañe bi nag mooy gis ngeen piis yi, piisu mbasin yi ak brodé yi ñi ngi noonu, moom it di yu ñuy joxewaale. Am na ci itam ay enveloppe. Sunu réalisateur Laasana wane na ko léegi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mook sëñ Abdoul Aziz Soumaré, sama mbokk doomu Ndar boobu, sëñ Babacar, waa kër borom daaru, Seyda Fadima ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi régie di jàpp ci liggéey bi. Buuba mi nekk intendance, taalibe sëñ Cheikh Ridial Seck, Xam naa ne moo fexe ba ñu wane léegi ndogu Cheikh Ridial yi, daan ci ñëw incha allah ca kanam, mu jëmale ko Daaru Xuddoos incha allah. Waaye ñu fàttali mbokk yi rek, incha allah daañu mën a ànd ak ñun ci numéro yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog moom ci seen suufu écran. 88 628 22 22, miin ngeen ko, tàmm ngeen ko, ay at a ngi nii ñu ciy ànd. Ak 628 bi nga xam ni itam 65 65 la, dolli nañ ci ba tey 88 628 76 76, am na itam 20 40, am na 05 05. Bii nag moom 676 la, 88 676 05 05. Yeneen yi ci des 88 628 72 86, ba tey 88 628 04 05, moom it am na ci, moom boobu yàgg na, yàgg ngeen ko kii, ak 14 14 bi moom it yàgg ngeen ko, 04 04 yi nga xam ni 88 676 04 04, boobu 76 la, ak 88 676 06 06, mi ngi ngeen jàkkaar lool noonu ci seen suufu écran. Bu ko defee ñu mën ci ànd ak ñun, ñu joxe enveloppe bu 5000, gis ngeen ko noonu, jéem a joxe itam benn panier wala benn coupon bazin boo xam ni nit ki dana ko mën a waajale li nga xam ni mooy koreem. Yàlla nañ ci yegg ci jàmm ba weesu ko ci jàmm. Di ndokkeel nag, ndokkeel ki nga xam ni mooy Serigne Seck C3S ci li nga xam ni yendoo nañ ko démb, bésub alxuraan, bésu feetuk alxuraan gu mag ci Grand Théâtre. Nga xam ni yaakaar naa ni sunu réalisateur la nu wan sunu ñetti jàmbaar yi nga xam ni ñoom ñoo jiitu woon ci 20 yi qualifié woon final. Te mbooloo mi nga xam ni bokkoon nañu ci concours bi ren ëppoon nañu 500, waaye ñuy segg, jëkkoon segg 40, ñu dem demi-finale, seggaat nag 20 yoo xam ne ñoo def final. Final boobu nag ñu sempi ci ñett ñoo xam ni ka ca jiitu am na 6 millions, muy sëñ Fallou, sëñ Fallou Sànqe am na 6 millions, ka ca topp am 5 millions 500, ka ca toppaat am 5 millions. Terewul itam am na yeneen loo ci jigéen ñi, tàmbalee na moom it ci 1 million 500 mille, ñaareelu prix bi di 1 million, ñetteel ba di 500 mille, ak prime de participation 20 candidats yëpp ku si nekk 300 mille. Muy liggéey bu am solo boo xam ni dara gënu ko màgg ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim, ndax sunu borom da ko jagleel alxuraanul karim, mu wax ko ni may na ko, rafaatale na ko, nu nekk sëñ bi wax na ko, wax na ko digganteem ak alxuraan. Dem na boo wax itam nekkal gi nga xam ne moom la ko alxuraan nekkal. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. Waaw, kon moom léppam alxuraan la woon ba mujj gi alxuraan féete ko fépp. Looloo tax itam saa su nekk ñi ngi ciy gis ay kéemaan yoo xam ni ci këram rek lañ koy gisee. Bind kaamilu alxuraan ba mu yegg te xoolloo ko, loolu yombatul fii ci jamono. Ba ci jigéen ñi sax nag léegi di ci bokk, ndax finalu dem bi 20 yi dem final, juróom yi ay jigéen lañu, 15 ñooy ay góor. Loolu day gën a firndeelaat ni sëriñ bi jagle gi nga xam ne yàlla jagleel na ko ci alxuraan karim. Kon sëñ Seck mi nga xam ni am na taxawaay bu ràññeeku boobu, xaadimul xuraan, ñoom mën nañ leen ko tuddee, moom mook sëñ Ablaye Dia bu Sénéco bi nga xam ne sunu ñaareelu waxtaan incha allah ci loolu lay jëm. Ndax xam ngeen ni concours Sénico bi itam muy tëri bi fan yi yëpp bi ñu umeeg léegi yéen a ngi àndandoog ñun ci seen télévision Futurs Médias. Saa yu ñu ndogoo ba noppi, institut islamique bi nga xam ni fa laa jóge léegi, xale yi bés bu nekk ñu déglu fa ay xaleel ñuy jongante ci alxuraanul karim. Ku su nekk daan la laaj lu mat juróomi laaj yoo xam ni benn bu si nekk dañ lay ñaanal nga bañ cee gag wala nga bañ cee fëtt wala yu mel noonu, ba mën a bokk ci ñi nga xam ni ñoom it ñoom daanu am ndam incha allah dibeer bii nu jëm. Dibeer bii nu jëm la final bi. Final boobu premier prix bi 20 millions lay doon, deuxième ak billet Makka, deuxième prix bi nekk 15 millions ak billet Makka, troisième prix bi nekk 10 millions ak billet Makka. Diggante quatrième bi ba dixième itam daañu am ay prime, ay prime yoo xam dana tàmbalee ci ay 5 millions wala 7 millions nangam, wàcc ba ci 1 million wala 500 mille. Ñoom it ni ma ko waxee woon léegi ci concours bale, ñi dem final ñëpp ren ji 50 lañu.
Waaw, 50 ñoo jóge ci 46 départements yi. Daaw 44 lañu woon, 44 candidats la ñu amoon. Ren nag am nañ 50 candidats, ndax xam ngeen ne beneen département dafa dolli ko waat ci Sénégal, muy département Kër Massar. 50 candidats yooyu nag, boobu léegi ñu ngi jongante. Tey jii rek déglu nañ ci juróom benn xale. Waaw, saa su nekk rek, bés bu nekk rek, da nga naan ñi nu déglu tey daal, boo moytul ñooy jiitu, ndax mokkal mu rafet ak niveau bi nga xam ni fi ñu toll nii njàngum alxuraan fii ci Sénégal yegg na fa. Te loolu jën koy sante bu baax sëñ Abdoulahi Dia xaadimul xuraan ak Alaaji Sëriñ Seck mi nga xam ni C3S mi nga xam ni démb bégloo waat na ahlul xuraan gi yëpp, ñëpp bég. Wallahi, kuy julli démb rek am nga mbégte ci yendu bi nga xam ni yendu nañ ko fii nga xam ni mooy Grand Théâtre. Xam naa daañ ci ñëw ci suñu yeneen jataay ci ay image, waaye sant leen ñoom ñëpp rek, sant ñoom sëñ Alaaj Seck, sëñ Alaaj Fàllu Seck ak mboolem ñi nga xam ni àndoon nañu liggéey bi, ñoom sëñ Dan, ñoom sëñ Daam, ñoom ñëpp, sëñ Mbàkke Sylla, sëñ Mbàkke Surang, ñoom sëñ Boole, ñi ñu àndoon ci liggéey bi, rawatina nag sëñ Xaadim Njaay, sëñ Xaadim Njaay Faja moom Cheikh Modou Bachir moom Cheikh Modou Fadal. Sant leen bu baax a baax. Kon yooyu dafa bokk ci yi nga xam ni saa su nekk rek jullit bi da koy gën a fonk, rawatina nag ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk, ni ma ko waxoon ci tàmbali bi, di weeru profito. Ba tax na kon ñi ngi bàyyi xel bu baax fi léegi invité bi di ñëw, sëñ Laasana, koo xam ni woote na rek dugg, ñu waxtaan ak moom. Bu ko defee, bu Yàlla dogalee mu am war a am ci ñoo xam 5000 lay doon wala ab tissu lay doon, ñu mën ko ko jox. Xam naa jombul bu pañe bi ñëwul tey itam, fileeg sunu yeneen émission pañe bi dana ñëw ci seen émission Seetu Ramadan fii ci seen télévision Futurs Médias. Bëggoon itam, ni ma ko doon waxee àjjuma bii weesu wala altine bii weesu, ni ndokkeelaat bu baax sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou ci jumaa ji nga xam ni moo am fii ci Touba Almadi, te mu sababoo ci taalibeem bu baax di jàmbaarul islaam di sëriñ Cheikh Amar. Sëñ Cheikh Amar tey sa sëñ Cheikh yëkkati terrain boobu nga xam ni tey jii mënoon na ci am alal ju baree bare, waaye mu jox ko lislaam, jox ko sëriñ Cheikh, mu def ko jumaa. Jumaa jaa ngi noonu ngeen di gis, am nañ ci image ndax julli ji yëpp keroog jël nañ ko ni mbokk yi di ñëwee ci jumaa ji, nga xam ni ñu baree bare keroog fi lañ julli see, rawaate na njabootu Cheikh Saliou ñu ñëw. Gis ngeen noonu imaam wala docteur sëñ Xaadim Silla mi nga xam moo def bayaan bi lu jiitu ñu julli ci njiit ak njiitu ko sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi noonu di nodd. Waaye jumaa ji moom ak julli jéeg yëpp dañ koy bàyyeeg suñu doomu ndey Cheikh Sidi Mokhtar Ndiaga Seck ci seen émission Yawmal Juma. Waaye daal ñu xam ni teewaay la woon boo xam ni bu am solo. Gis ngeen jumaa ji, yaatuwaay bi ak rafetaay gi, lépp nag Yàlla jaarale ko ci jëmm ji nga xam ni mooy Serigne Cheikh Amar, di taalibe Serigne Saliou, waaye mën naa ne Serigne Cheikh Amar mu Sénégal, ndax jëfam yu baax ci Sénégal gépp, rawaate na nag ci njabootu sëñ Touba gi. Sëñ Cheikh njabootu boppam ñëw, gis ngeen noonu sëñ Abo, waaye terewul ay rakkam ñoom it ñëw fekk si xew-xew bi. Sëñ Mahmoudan moom sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, Baye Cheikh Awa Balla neen ko doon waxee keroog, moom Cheikh Mohamad Fadal, ñu baree bare ci njabootu Cheikhul Khadim gi ñëwoon teewe si bés bi nga xam ni seen mag ju baax ji sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou moom moo liggéey jumaa ji ba mu yegg. Gis sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Dan Marema Daam moo nga xam ne dëkkandoog la sëñ Cheikh foofu ci cité bi ci Touba Almadi. Ñoom moom daanaka jumaa ji dañ naan moom lañ ko defal sëñ Fallou ak mbooleem ñi nga xam ni dëkk nañu ci gox boobu, ñoom ñëpp am taxawaay bu ràññeeku. Sëñ Fallou mi itam at mu nekk muy defar ay ndogu yu baree bare, mbooleem ñi nekk foofu di ay ouvrier wala ay gardien, ñu ci bare ci ñoom, ñu ci bare foofu la ñuy ndogoo ci moom. Moom it di ko ñaanal baax, Yàlla dooli ko wér. Léegi lii moom sëñ Laasana dañ koy bàyyeeg Cheikh Sidi Mokhtar Ndiaga Seck, émission Yawmul Juma àjjuma bii ñu jëm incha allah. Bu ko defee ñu wan mbokk yi intégralité inauguration jumaa ji, di ñaanal sëñ Cheikh it Yàlla yàggal ko te wér ko, te balaa yàgg gëm na ni itam daañu ubbi jumaa ja fee ca Mbàkke Bawol, Ubbi gi nga xam ni itam fale moo nekk fale ca Lagan. Benn bu si nekk itam yéeme lool. Waaw, nekk yéeme lool. Sëñ Cheikh taxawaayam mi ngi noonu. Gis ngeen li mu jëkk def fii ci Parcelles Assainies. Gis ngeen la mu jëkk def ca Touba, ca Corniche ba, xàll Alaaji Babacar Kebe njuga boobu. Boo ñëwee ba ci corniche ba, terrain boobu ñëpp dañ doon wax naan terrain bii de ku ko moom ba def fi station, terrain bii de jar na 100 millions, jar na 200 millions. Ku dem rek mun la dama ko bëgg jox ku leen ëpp njëg. Waaw, boobu ñuy jàpp ni sëñ Cheikh xëy na ku ëpp xaalis lay wax, waaye boobu sunu borom mi nga xam ni moom fayam yemul fenn, moom la ko jox. Waaw, moom noonu la taxawee. Mbuur gaaw bii ñu weesu rek falaa naafila, nga xam ni tout tànk xale bu ndaw moo doon jiite naafila bi. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Aziz Soumaré, dafa mel na retour bi ñëwul wala dégguma kii woote. Ñu xoolaat kii ba xam bu kiiwee kon ñu dugalaat ko. Waaw, incha allah. Waaw, jumaa ji nga xam ni bu ñu takkoon say gët ba wàcce la fa rek, da nga naan yaa ngi njaareem, yaa ngi Buxatul Mubaarak. Sëñ Cheikh, pàkk bu toll noonu, terrain bu toll noonu, nga xam ni Mbuur fi ñu toll nii, bu Ndakaaru gi weesoo ak Touba, Mbuur la suufam gën a cher ci réew mi. Waaw, terrain pàkk bu toll noonu nag nga defal ko lislaam. Keroog gaaw falaa naafila bu neex, nga xam ne alxuraan gi la ñu naafila ni ñu koy defee ci jumaa Touba, nga xam ni bés bu nekk ñu jàng ñaari isib wala ñaari isib ak nisif, noonu lañ koy defee, xale yu ndaw. Waaw, Cheikh Makhtar Diène ñu ngi koy ziare bu baax a baax, moom it jumaa ji nga xam ni ubbi na ko bu yàggul, xam naa daan ci ñëw ci ay image, xëy na jombul sunu émission bii ñu jëm. Moom it sëñ bi jox ko ndigal ñu tàmbale ko ci koor gi, ay tuut tànk ñoo fay naafila téere sunu borom bu màgg bi. Loolu yëpp rek day dellusiwaat ci li ma doon wax léegi, taxawaay bi nga xam ni alxuraan am na ko ci njabootu Cheikhul Khadim, waaye niveau bi nga xam ni itam fi ñu toll nii alxuraan yegg na fa ci réew mi. Te loolu nag, ni ma ko waxaatoon léegi rek, bokk na ci jàmbaar ju mel na sëñ Ablaye Dia Sénico. Incha allah sunu gan gi nga xam ni yegsi na, bu ñëwee léegi daan ci gën a waxtaan, mu di Serigne Talla Diop, coordonnateur liggéey bi. Sëñ Talla Diop mu baax mi nga xam ni moom it yëngoom ak dalam lépp mi ngi ci lislaam, rawaate na nag alxuraanul karim. Kon xam naa bu dalee rek ba kii, incha allah ñu daal di tàmbale waxtaan wi jëkkanteeg waxtu wi. Di leen xamal itam ñi ngi waajal bésu Cheikh Seydil Muxtaar. Cheikh Seydil Muxtaar mi nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, ñëw jëlee Touba juróom mi soroor yi yóbbu ko ci juróom-ñaar, def fa lu ëpp ci dëkk bi diiru lim fi nekk lu ëpp 7 milliards, def fii ci Masaalikul Jinaan 10 milliards ak juróom-ñaar. Jàmbaar jooju moom la ñuy fàttaliku incha allah ci njiituk Sëriñ Moustapha mi xalifaam, incha allah alxamis bii ñu jëm, ndax 12 fan ciw kori lanu ko sunu borom baaxe woon. Bés boobu nag moom mu waxoon ni mooy bésam, ñu koy defee fi nga xam ni moom mooy Mbàkke Kajoor. Kon sëñ Moustapha mi ngi ci woo ñëpp, waaw, ci ndigalu sëñ Ahmadul Muxtaar mi seen kilifa, kilifa Daaru Xuddoos, ak ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit. Sëñ Moustapha fas na yéene ànd ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim, waaye mbooleem jullit yi, fàttaliku jëmm ju tedd jooju di Cheikh Seydil Muxtaar. Alaaji sëñ Maar mu Cheikh Seydil Muxtaar, yaakaar naa ni yaa ngi koy waaj bu baax a baax, yaa ngi ñoom sëñ Cheikh Baara Laat ma ca jumaa ja, nga xam ni moom it ña ngi fay def naafila bu am solo. Waaw, naafila yu am solo lan fay def ak sëñ Jili Diop. Moom da ngay jàpp rek ni yaa nga màkkatal mukarrama sudey si di naafila. Waaw, sëñ Talla, sunu ñetti jàmbaar yi jël prix bi démb, ñu ngi noonu nga jàkkaar lool. Ñoom ñoo jël prix mbindum alxuraan mi démb ci Grand Théâtre, yaa nga fa woon. Ñu jox la nga nuyoo, ñu tàmbali nag sunu waxtaan tey jii mu nekk ci concours bi nga xam nag mooy concours Sénico édition 2022.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yu ñuy seetaan ci seen télévision TFM, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu borom kër gi ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi, waaye di nuyu sunu mbokk, sunu wóllëre, sunu xarit, nga xam ni ñoo bokk toolu Alquran, bokk tam liggéey bu màgg bi ñu nekk, muy Grand Prix Sénico, muy Sëriñ Abdul Qadir Ñang. Sëñ Jiili, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziyaara, di rafetlu tam dalal gi ñu dalal. Sa yéene moo doon ñu defoon ko keroog, waaye tardement am.
Dëgg la.
Tey tam daw naa ba sonn, waaye xam nga liggéey ba ma jóge moo ma tënk.
Wallaay, wallaay.
Waaye bëgg Moon a posé tey.
Fa la la bàyyi. Wallaay.
Moo tax man naa ñëw, lu ma ci am rek.
Te tey juróom benn xale lañ jël.
Lañ jël tey.
Juróom,
mu ngoog. Kon daal ñu ngi lay wax daal, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Su ma defee loolu mooy sunuy kàddu ci gàttal.
Waaw, moom xanaa fàttali rek, jëkkanteeg waxtu yi. Fàttali fileeg balaa beneen benn auditeur di dugg. Léegi ñu fàttali bu baax Grand Prix bi, tàmbale gi ak ni mu daje réew mi. Lan moo tax ñu koy wax Grand Prix Sénico, Grand Prix concours national? Lan moo tax ñu koy wax national?
Macha Allah, xam naa fi may njëkk a tàmbalee mooy jaajëfal sunu jàmbaar yi génnoon léegi.
Wallaay, waaw.
Nga xam démb lañ leen sargal ci wàllu mbind.
Ñoom Fallou Sànq.
Ndax Cheikh Abdoulaye Dia ak sëñ Sëriñ Seck benn lañu.
Sëñ Seck. Dëgg la.
Kii daa dem ci tari bi, kii dem ci mbind mi.
Mbind mi.
Moo tax démb Ablaye daa mobiliser 50 sëriñ daara yëpp.
Wallaay,
ñu dem teew ca salle ba ànd ak moom, xam ne doomu ndeyam la.
Wallaay, ñu fomm lañ doon def.
Ñu fomm lañ doon def. Kon tam ñu ngi koy ndokkeel. Ni nga laaj nag, laaj bu am solo la. Bu ñu nee Grand Prix Sénico au niveau national, li tax mu nekk national mooy bépp département ci Sénégal bokk nga ci.
Macha Allah.
Bu amoon département bu génn rek, mën nañoo bañ wax national la.
Dëgg la.
Mais département boo gis ci Sénégal muy 46 yëpp, sëñ Jili.
Nga xam ni communes yi sax dañ ciy bokk.
Mu ngoog, waaw.
Nga xam ni communes yi sax, waaw.
Waaw, commune yi sax dañ ciy bokkaale.
Ndax communes yi la ñuy def ba pare Mu ñëw final département.
mu ngoog. Mu ngoog, ndax communes yi la ñuy commencé. Bu communes yi defee, département yi def, région yi def, mu doog a nekk national. Kon daal su ma la ko doon tënkal, mooy li tax mu nekk national mooy commune, département, région. Ku nekk di nga ci jaar bala ngaa ñëw ci final bi nga xam ni mooy final national bi, sëñ Jili.
Te loolu yëpp def nañ ko ren, te Yàlla defal na la tawféex, yooyu yëpp teew nga ci.
Teew naa ci yëpp. Ndax départ bi amoon nañ 603 candidats. 603 xale lañ amoon ci Sénégal yëpp. Yàlla baax itam, ni ko Cheikh Abdallah bëggee mooy tànn gu sévère, tànn gu mucc ayib goo xam ne benn parparloo du ci am. Loolu moo ñu dimbali ba Yàlla baax ñu dem naa ci département yëpp, ànd kook ñoom, ñu def ko ak ñoom. Ci gàttal. Kon loolu daal moo waral mu nekk final national.
Bi ngeen jógee ci département yi, après nu ngeen def?
Dañ ñëw ci région yi. Maanaam boo demee ci département bi, da ngay dajale ña fa nekk, nga tànn ca juróom. Juróom yooyu ci département bu ne ca région bañ dëkk. Ñu def nag final régional. Mën naa jël misaal ci Diourbel. Département Diourbel, département Mbacké, département Bambey. Bu fu ne génnee juróom muy 15. 15 yooyu nag ñooy daje def final régional. Final régional booba nag ñu tànn ca ñett ñoo xam ñooy ñëw ci final national bi. Kon bu département jeexee, régional topp ci. La nga tànn ci région yooyu nag ñooy daje Dakar. Ren mu toll ci 50 candidats. Comme ni nga ko xamee, 50 candidat.
candidat. Ndax li koy gën a yokk ren mooy département yi dañoo yokk. Ndax Kër Massar da cee yokk.
Dañoo yokk. Moo tax ñu def ko 46 département. Les 50 yooyu Waaw, ñoo tàmbali.
ñoo tàmbali.
Depuis àllarba ji passé ak léegi. Bis yi juróomay jàng, bis yi juróom bennay jàng. Ba keroog ñuy àgg ci àllarba, alxames jii di ñëw nag, ci la lépp di mat, ñu dëgmal nag li nga xam ni mooy cérémonie ba ci gàttal.
Gis nañu da ngay nekk ci wàllu secrétariat bi itam, boole kaak sa liggéeyu coordination bi. Gis nañu niveau xale yi daaw ak ren dafa kawe. Ñu ngi ñaanal bu baax Alaaji Alaaji Modou Dia mi ñu teewal fale.
Cheikh Dia. Cheikh Dia.
Alaaji Cheikh Dia.
Alaaji Cheikh Dia.
Alaaji Cheikh Dia mi ñu teewal Dubaay. Démb bi ñu ko dégloo, nit ñi dañoo gën a bégaat ci niveau alxuraan fii ci Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loolu concours bi liggéey na ci liggéey bu am solo, sëñ Talla.
Baree bari.
Yéen jury bi ak fi ngeen yóbbu noté, ñaata ngay am pour mën a jóge ci département ñëw qualifié régional ak régional ñëw national?
Ñëw national. Boo demee départemental bi, pour nga ñëw régional da ngay am 65 points. Benn virgule bu manqué woon doo ñëw.
Doo qualifié.
Doo qualifié. Kon 65 points Moo lay jële département indi la régional.
Kon loolu tax ñu gis am na département yoo xam ne benn nit ay ñëw.
Benn ay ñëw, am yoo xam Ndax du am moyenne.
ndax du am moyenne.
Am yoo xam kenn du ñëw.
Kenn du ñëw.
Ndax amoo 65. Boo ñëwee régional pour nga ñëw nag Dakar moom national bi.
Waaw.
Moom 85 bàyyi jili.
85% ngay am.
Moo boo ko amul doo ñëw. 84 virgule ñu éliminé la. 85 yi day mat jëm kaw rek.
Est-ce que
Moo tax tànn bi xaw a sévère.
Macha Allah.
Ñun ñëpp gis nañ ni depuis 2015 ak léegi, at mu nekk xale yi mokkal day gën a rafet.
Waaw, niveau bi day gën a kawe.
Loolu Bousso wax na ko. Sunu gan gi sax dafa yéemu ci xale yi fi mu ne.
Wallaay, gan gi jóge kawe.
Abdul Aziz Al Anzi, Al Anazi.
Waaw.
Dafa yéemu ci xale yi mu gis ren.
Man dama foogoon ni nekkee jommee woon ko jóge woon Algérie daaw, kenn dootul jommee nu mel noonu.
Kii yee gën a jommi.
Est-ce que
Kii moom dafa xale yi dañ koo yéem sax.
Est-ce que
Te xale yu tuuti. Yow sa Da ngay toog ci salle bi doog a xam ne tey ngay jàng.
Wallaay wallaay, xale yu tuuti, wallaay. Wallaay wallaay, waaw. Surtout nag ni yëf yi sévère.
Loolu moo ci gën a Waaw.
ci ay tout tànk. Waaw, loolu moom sëñ Talla doy na war de.
Da ngay toog ba ci taabal ji ñu doog a Loolu loo ciy déggee mooy ñu mokkal ñoo fi nekk.
ñu soog a xam ni tey di nga jàng. Waaw, jekku nanu wallaay.
Ku mokkalul mënoo loolu.
Déedéet.
Kon tam loolu tam ñu jaajëfal.
Te booy ñëw doo xam li ngay jàng.
Doo xam li ngay
Yow da ngay ñëw rek tiim tableau bi, daal di bës.
Waaw.
Te boo bësee enveloppe ba, laaj juróomi laaj ya ca nekk, kenn xamu ko, même waa jury bi sax xamaguñ ko woon.
Xamaguñ ko. Xale bi su bësee moo tànnal boppam.
Moo tànnal boppam lan lay jàng.
Paas ba mu génne, jury bi xam ne bii lay jàng. Su paas ba jaaxee, secrétaire bësaat beneen bouton ca lam tànnoon, jury bi xam ne paas bi moo ci topp.
Est-ce que
Nii la laaj yépp demee fi ne la ca machine ya. Du man, du yow, du kenn ku ko xam, pour lu borom bi tabaaraka wa taala rek moo ko xam.
ñun ñii Xamu ko ci wallaay.
Bu ko defee xale boobu di Baye Cheikh Dia, démb bi ñu ko tegee ci salle bi, mu jàng, xol yépp sedd.
wallaay Yëpp sedd wallaay. Yal na ko Yàlla may ndam.
Amul benn gag, amul benn tanbi, amul fenn fu ñu ko corriger.
benn gag, dara dara kañ Wallaay, njàng mu rafet.
Njàng mu rafet.
Rafet wallaay.
Papaam daf maa wax ni, sëriñam boobu Cheikh Ibrahima Dia, daf maa vocal tey ci fajar.
Waaw. Ndeysaan.
Ni ma concours bi am daaw, bu Sénégal bi am daaw, moo gën a dëgër ba ñu ne ca Dubaï.
Waaw. concours boobu mu nekk ca Dubaï. Waaw, gis nga.
Mun ma niveau yi sax tolloowul.
La ilaha illallah.
Mun na fenn fi mu ne nii benn xale lañ koy gam-gam leen, Baye Cheikh fi mu ne.
Foofu ca Dubaï.
Ñi jàllagum ñëpp, kenn la ñuy gam-gam leen ñoom ñaar ku ci man.
Waaw. Ci est-ce que
Waaye nag mun ma des na 4 fan, waaye am nañ yaakaar ci moom.
Ah wallaay wallaay.
Xale bi waajal nañ ko waajtaay mucc ayib. Mooy wane ne sunu concours bi sëñ Jili, Concours bu am niveau la.
Dëgg la, macha Allah, niveau bi kawe na. Te ñu fàttali Mouhamadou Moujtaba nga xam ne ànd ngeen ñëw fii.
Ma ngoog.
Bi muy jël premier prix international.
Aywa.
Booba deuxième la woon fii.
Deuxième la fii.
Baye Cheikh Diam itam deuxième la moom it.
Waay waay, sëñ
Deuxième la woon daaw. Yàlla na ko ni mu jige woon Moujtaba.
Yàlla na ko jige.
Yàlla na jige nii.
Amiin yaa rabbal Yàlla na ko jige.
Yàlla na ko jige. Sëñ Talla, ñu jëkkantee waxtu ñëw nag ci organisation bi.
Waaw.
Gis naa it organisation bi am ngeen ci taxawaay bu am solo. Muy gannaaw bi ngeen wëree département yi, wër région yi, ba ñëw fii. Bi nu ñëwee léegi, ci xale yi sax ngay yëgi ni wax dëgg Yàlla ñii nin leen dalale, tàmbalee ko ci dal yi ak nin leen di solale seen yëre yi ak ni ñuy ñëwee ba mën a tëre à l'aise, nga xam ni muy jigéen ñee góor ñi. Organisation bi nan ngeen ci doxale?
Liñ ci doxale mooy yow mii di wax ak man, dangaa nekk fépp. Waaw, maanaam dañu naan polyvalent nga. Yaa ngi ci communication bi dafa liggéey lu rafet. Yaa ngi ci organisation dafa liggéey lu rafet. Ngay élément boo xam ni Grand Prix Sénégal mi ngi lay jaajëfal, mi ngi lay sant. Lépp da nga koy def ngir jëmmi suñu borom ak alxuraan ak Ablaye jëmmi koy def. Kon loolu tam bégg nañ ci, danañ ko seede ci kanam àdduna bi yépp. Organisation bi dafa am commission spéciale bu ko yor. Sëñ Adama boobu jiite ko, ànd ak Babacar Jaamal ak yow ak seen équipe. Bu xamante ne xale war nañoo ñëw, li ñu njëkk a def mooy dem xool fañ leen di dalal. Ablaye dañ nañ seet fa gën a baax fu ñuy dalal nit, ndax ay nit a fiy ñëw. Nit ñoo xamante ni li gën a tedd moo ne seen dënn mooy alquran.
Alxuraan karim, wallaahi.
Kon nañ leen dalal fa gën a baax. Ñu dem Magic Land xool ko ba xam ni mën nañ faa nekk. Depuis la 4 ba léegi fa lañ leen dalal.
Macha Allah.
Seen chambre yi normal. Ku bëgg a taal sa clim taal sa clim, ku bëgg a taal sa télé taal sa télé ci heure ya mën a nekk. Bañ fa nekkee yemuñ ci loolu, seeni sëriñ nekk ak ñoom. Sëriñ bu ne yaag sa ndong ngay fanaan.
Nga xam ne 50 xale yi, 50 sëñ daara yi ñëw
50 seen daara ñëw nañ. Noonu lañ nekkee ak ñoom. Yor leen seen lépp nag. Seen xadd du manqué, seen ndog du manqué, seen reer du manqué, ca qualité ba gën a baax.
Ñi ci woorul itam ñoom it seen añ ak seen dara du manqué.
Ñi ci wóorul saa bu ñu xëyee seen ndékki am na, seen añ am na, seen reer am na. Organisation kon foofu la tàmbalee. Bi ñu tàmbalee foofu nu ñëwaat ci grande mosquée. Muy fañ koy dem institut islamique.
Macha Allah, macha Allah.
Foofa tam organisation bu mucc ayib.
Macha Allah, macha Allah.
Bu so xasee ni bismillah ba bi muy daaneel, daaniki doo dégg nit ku wax. Ñépp ittewoo rek tari bi ak njàngum gone yi.
Ndax kenn ku ne jàpp nga ni boo waxee sax mën ngaa lor xale bi. Xale yi ñëw ànd ak dal, ànd ak col ko bu rafet. Ñu xotti leen ay yére yoo xam ni 3 fan yu nekk am na yére bu bees.
Bu bees. Loolu laa nemmeeku, danaa ci ñëwaat léegi. Asalaamaaleykum, ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi.
Waaw, soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Thiané Gueye laa tudd, maa ngi wootee Yëmbal.
Nan Gueye?
Thiané Gueye.
Soxna Jaara Gueye.
Waaw.
Ah, soxna maam Jaara, ah yow de nag moom jëkk jëkk dugg di soxna maam Jaara. Sëñ Taala, sëñ Taala kooku.
Thiané, Thiané, Thiané.
Soxna Caara.
Thiané Gueye.
Caara.
Thiané Gueye.
Ah, soxna Caane, Caane Gueye.
Waaw.
Soxna Caane, waaw, Caane Gueye, Gueye. Ah, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yëmbal nga nekk?
Waaw, Yëmbal laa dëkk. Maa ngi kontaan ci émission bi bu baax.
Yaa ngi topp télévision bi bu baax.
Billaay.
Di
maa ngi yéen ba nelaw rek.
Ndeysaan.
Nelaw rek.
Est-ce que Ndeysaan, macha Allah Gueye.
ma may tàqaleeg yéen. Démb ba tey maa ngi bëgg a dugg.
Wax nga dëgg, waa xanaa da nga bëggoon dugg ci émission Pape Cheikh ak yooyu.
Waaw, démb ba tey.
Ndeysaan, waaw, waaye boobu de moom moo ëpp li muy joxe.
Waaw.
Waaye ñun 5000 ngi fi, ay coupon ngi fi itam, borodé ngi fi, mbasin ngi fi. Boo ciy tànn.
Ci xaalis bi de laa bëggoon.
Xaalis nga bëgg?
Waaw.
Sëñ Talla, kon kii nan ko jox xaalis kon.
Dañ ko jox 5000 rek.
Kon sëñ Talla jox na la 5000.
Ah.
Kon jox na la 5000.
Jërëjëf waay.
Léegi da ngay bañ a couper.
Waaw.
Bu ko defee ñi ci suuf daañu jël sa numéro.
Waaw.
Seet nu la ko yónneewee ci yónnee yu gaaw yi.
Waaw, jërëjëf waay.
Waa kañ, soxna Thiané, nuyul nu waa Yëmbal yëpp.
Waaw, dinañ ko nuyu.
Jërëjëf Guèye. Sëñ Talla, ñu dellu si waat, ñu gis xale yi col gi ñuy sol ren ak seen kaala yi, lépp rek. Lépp, waaye taxawaay boobu nag, taxawaay boobu war nañ ci santaat bu baax sëñ Ablaye Dia.
War nañ ko ca santaat. Ndax moom dafa am, Ablaye dafa am vision, dafa am gisin. Dafa xool at yi passé, xale yi dañuy sol benn mbubb.
Benn mbubb lañ sol concours bi yëpp, te at bi passé 9 jours.
9 jours yëpp.
Waaw.
Ci biir concours bi la may Taala lii bu déwee ne na nga ko corriger.
Dëgg la.
Xale bu ne nag lu mu gàtt kat na am ñetti yére.
Est-ce que
Chaque 3 jours mu sol benn.
Macha Allah.
Mu wóolan du fi tilim.
Macha Allah.
Bi ñuy départ gis nga yére ñu soloon.
Yéen soloon wute naa yéen sol tey.
Suba yu bees yi ñëwaat.
Suba dañuy imaat yu bees.
Suba yi ñu sol tey duñ ko sol suba. Suba yu bees mooy ñëwaat ba alxames.
Macha Allah.
Boole yamu ci de. Jëndal leen ay dàll. Ñoom ñëpp fi ne ay dàll yu bees lañ yor.
Macha Allah.
Boole ci ay kaala yoo xam ni macha Allah.
Macha Allah.
Noonu la ñuy nekkee suba yeneen, suba beneen col ko ngay gisaat bu gën a rafet.
Te boobu it du bokk ak nag sañse bisu concours.
Sañse ba moom leneen la moom. Moom seen jasneer a nga toog di leen xaar.
Macha Allah.
Te ni mu amee ci góor ñi tam, noonu la amee jigéen ñi. Gis nga am Nañu juróom-ñaari jigéen.
ren ñaata jigéen la ñu am ci final? Juróom-ñaari jigéen, macha Allah.
Ak 43 góor.
Ñett.
Waaw, muy 43 góor ak 7 jigéen moo ko def 50. Noonu tam jigéen ñi noonu lañ leen jëndale ay dàll. Jëndal leen ay col, defal leen lépp.
yu Rafet sax wallaay.
Fi ne bu ñu soloo ren dimanche, bu ñu soloo seen jili, xol yëpp danañ sedd.
Macha Allah.
Utal nañ leen jasneer yu rafet. Góor ñi ak seen façon yére, jigéen ñi ak seen façon yére.
Te defe naa sëñ daara itam bàyyiwuñ leen gannaaw.
Seen daara bu nekk jox nañ la jasneer, jox la loo ko ñawloo.
Macha Allah.
Da nga ca mën a ñawlu ba jënd ci mbaxana ak dàll ak kol.
Mën a ñëw.
Yamul ci loolu. Ñi jël, ñi mës a jël champion yëpp.
Waaw.
Mu juróom benn ñi fi jiitu yëpp. Xottil nañ leen ñoom ñëpp tam.
Macha Allah. nga xam ne bi Concours bi tàmbaleeg léegi.
Fi ne ñawal nañ leen. Ñu ko mës a gañe.
Ku ko mës a gañe rek.
Waaw. Ren
Xottil nan la ndax invité d'honneur ngay nekk ren.
Invité d'honneur ngay nekk ren.
Invité d'honneur. Kon nag kon nag ren moom nit ñi nañu waajal bu baax a baax a baax bésu concours bi.
ñoom ñëpp seen ñaw pare na. Mu ngoog. Mu ngoog.
Waaye nag bés bi, gis nañ ni daaw concours bi dañ ko daan def ci bërëb yu yaatoo yaatu. Biñ ko mujjee def kin fale Grand Théâtre, bërëb ba xayma ba rek lu jege 10,000 nit xajoon nañ ca.
Dëgg la.
Gis nga ñu ngi ñuy wan nii bu daaw bi. Gis nga fii nga xam ne lii kin faat la woon daaw nag ñu indi ko fii ndax mesure barrière yi.
Dëgg la.
Waaye léegi nan la ñu war a waajale fii ak lan ngay wax nit ñi nga xam ne bëgg nañu topp concours bi?
D'accord, li ñu leen koy waxee rek mooy fii may wax ak yow, amagum nañ 6 fan. Suba mooy suñ juróom ñaareelu fan.
Juróom-ñaareelu fan.
Ñu xam ni concours bi du kin fat. Concours bi, sëñ Jiili, institut islamique la.
Fee la. Dëgg la.
Daaw dafa am benn xale bu jàng njàng mu rafet.
Neex sax, waaw.
Waaye bañ palee jëlul P, jëlul deux, jëlul cinquième. Am ko ni mais kii pourquoi jëlu ko? Ñu ne ko fii moom Bisu cérémonie rek, xale dañuy bégal julli ni ci alquran.
Man mii kañ woo nan ma ci, attaqué ma. Ni ma yéen li ngeen def du yoon. Ndax diw li mu fi jàng moo waroon jël paie. Ma ni déedéet, fii dañ leen di bégal, waaye concours bi jàll na.
Jàll na, jeex na.
Lii bésu feetu xale yi la, waaw.
Mu ngoog. Kon dama ciy profité di wax képp koo xam ne itteel na la. 3 fan yi boo xëyee mën ngaa ñëw institut islamique. Li commencé 11 heures ba 14 heures.
Ba 14 heures.
Muy suba, di ginnaaw suba, di ginnaawaat suba. 3 fan Mu ngoog.
Ndax dese nañ 3 fan.
Bu ko defee nag bu ñu àggee kin Ah, mu ngoog.
ku ñëw ba déglu xale yi.
Fi mu ne nii Yàlla mi nga xam ne moo ñu tiim te binduñu, moom rek moo xam mbir mi ni muy doxee.
Dëgg la, wallaay.
Maanaam sévère gi ci am ak mokkal gi ci am ak seere gi mu seere jéggi na dayo. Soo dee dimanche na ci King Fahd, moom itam dafa am nuñ ko organiser. Ndax place ba dafa limité wu. Ñëpp xaj ñu fa.
Dëgg la, dëgg la.
Ku fay ñëw ku ne na fekk am nga carte invitation jëli.
Waaw, te carte yi dafa yem, ndax place boo xam lu mat 1000 nit xajuñu Te ñu daan def xew-xew bi loo xam ne 10,000 nit wala fukki junne ak nangam, ndax daaw bi ñu ko mujjee def fee, xayma ba jëloon na lu mat 10,000 nit.
xajuñu fa. Ak benn.
Waaw, ak benn.
Ah, 11 000 places.
Ma ngoog, boole ci ñu jël saalu grand théâtre ba, def fa lu mat 1800.
Mu ngoog, mu ngoog.
Ak hall ba.
Aywa.
Nga xam ne la fa newoon daanaka mën na dem ci ay 15 000 personnes wala ak ñi ñibbi.
Ak ñi ñibbi, voilà.
Kon ñu xam ni concours bi mënaluñ ko wutal bërëb bu ñëpp xaj.
Déedéet.
Waaye nag am na pexe yoo xam ne def nañ ko.
Def nañ communication.
muy commission
Pexe yi Dimanche ku mënul ñëw ndax amoo carte, bu 8 heures jotee, taalal sa télévision bu la neex.
mooy lan?
Boo taalee sa télévision di nga jàkkaarloog lay xew King Fahd lépp de 8 heures à 14 heures.
Nga xam ni gën ngaa néew lu mat juróom-ñaari télévision jëm kaw daan ko teg direct.
danañ ko Danañ ko teg direct, nit ki mën koo seetaan. Kon pour bañ nit ki sonn ba pare ñëw du dugg.
Ak ñiy jóge fu sori sax.
Ak ñiy jóge fu sori.
Waaw.
Nañ ko kal seen télévision rek. Waaye képp ku am carte moom ñëwal. Ku amul carte nag xaar ko ci télé bi rek.
Waaw, ndax ku am par carte rek moom sa place nga fa.
Sa place nga fa.
Ndax carte yi dañ ko yemaleeg place yi nga xam ne ñoo disponible ci salle bi.
Noonu lañ ko defee. Mu ngoog. Kon loolu tam liggéey la boo xam ne tam commission communication liggéey nañ ci liggéey bu rafet ci njiital Ousseynou Gueye ak yéen ñi mu ko àndal.
Macha Allah.
Ñu leen ciy jaajëf ak suñu mbokk ñoom ñu ko mbeng.
Waaye lii sëñ Talla daaw rafetoon na de. Daaw salle bi, ndax daañu amaat organisation bu mel nii daaw?
Bu ko raw la ñuy am.
Alhamdulilah.
Bu ko raw.
Alhamdulilah.
Maa niñ amee ren njàng mu raw ma amoon daaw, noonu la ñuy amee organisation bu raw ba amoon daaw.
Incha Allah.
Te loolu bu dimanche ñëpp daañu ci teg seen bët bu soobee Yàlla.
Maa ngi gis léegi itam ki délégation kilifa diine yi. Maa ngi gis léegi njabootu Cheikh Oumar, gis nga Ndiassane, sëñ Ibrahima Kounta gi noonu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Loolu itam ndax yan jéego la ci kuréel gi def?
Kuréel gi jéego yim ci def mooy dañoo former benn groupe boo xam ni dañ caa teg ay kàngam. Ñu dem ci këri diine, kilifa diine yi. Def nañ ko fépp, ubbee woon ko Touba.
Macha Allah.
Tëjee ko fii ci famille omarienne. Fu xalifa nekk rek, dem nañ yëgal la bis bi. Sàkku ci sa ñaan, waaye sàkku ci sa teewaay. Ba naan xalifa yooyu yëpp dimanche seeni ndaw danañ fa teew.
Alhamdulilah.
Ñu def ko tam ci association islamique yi. Ñoom tam dimanche seeni ndaw danañ fa teew. Ndax ñoom mbir mi seen mbir la.
Waaw, seen mbir la, wallaay.
Ndax kuy wax ci alxuraan rek faaw sa xel dem ci ñoom.
Dëgg la, wallaay.
Moo tax dañ leen cee boole, boole goo xam sax ñoo ci boole seen bopp. Kon ñoom itam seen ndaw yi teewoon bii passé, dimanche tam ñu ngi am yaakaar danañ teewaat ànd ak ñun li nga xam ne mooy bésu mbégte bi ñuy bégal xale yi nga xamante ne ñoo fas yéene gagné ci Grand Prix Sénico édition bi ñu toll.
Incha Allah.
Incha Allah taala.
Daa mel na am na mbokk mu nekkaat ci biir. Asalaamaaleykum. Waaw, kon ñu fàttaliwaat numéro yi rek, moom ngeen di gis ne seen suufu écran yi: 88 628 22 22, 88 628 65 65 wala 628 20 40. Ba tey am na 76 itam, muy 88 676 05 05 wala 88 676 04 04 ak 88 676 06 06. Yooyu yëpp mën ngeen nu ciy woo. Dese nanu tey, joxe nanu, sëñ Talla joxe na xaalis, waaye man danaa bëgg naa joxe benn coupon. Waaw, mbasin bu bulaa ngi nii. Bii de moom daf mel ne moo dàq mbasin sax de moom. Bii moom dana neex ci tàngoor moom.
Rafet na, rafet na.
Bii coton la, benn mbasin ngi nii, brodé ngi nii itam.
Aywa.
Kon balaa ñuy yëkkati jataay bi, na ñu fexe ba am kenn koo xam ni moom it daan ko jox ci benn. Sëñ Talla, kon dimanche ñu waajal ko noonu. Ñi nga xam ni ñoom ñoo fa war a teew mooy ñi am carte. Gis nañu daaw itam gën gaa néew lu mat juróom benn wala juróom-ñaari ambassadeur ñëw nañ fa.
Gis nañu itam nguur gi itam teewoon nañu daaw, ministre bi yor loolu. Yooyu yëpp ndax dana amaat ren?
Dana amaat ren. Ndax ministre bi nga xam ne mooy éducation nationale, ki ko jiite, déggante naa kilifa gi Cheikh Abdallah ba joxe na accord am. Ndax samedi day ñëw def inauguration Daarul Quran.
Loolu laa bëggoon ñu tëjee ko après, waaw.
Voilà, kon ñu bàyyi ko noonu. Bu ko defee dimanche ba tam incha allah dana ñëw kin faat jëmmal jotaay ba, teewal fa njiitu réew mi ak gouvernement Sénégal yépp comme ni nga koy def at mu nekk.
Macha allah.
Ndax éducation nationale daa nekk mooy ministre bi nga xamante ni ñun moo ŋànk li ñuy def.
moo ŋànk
Muy wàllu njàng ak njàngale ak li ci aju. Kon nam ko defee woon daaw dana ko defe ren. Ci kat ambassadeur itam, équipe bi ciy dox te Alaaji Omar Seck jiite ko, def nañ ci ay jéego yu am solo. Bërki démb rek dañoo am mbégte mu neex. Fi ñu toog ci saal bi rek bàyyi jiili muy àjjuma.
Waaw.
Ambassadeur bu Arabie Saoudi ñëw.
Waaw, gis naa ko ci image bi. Wallaay ñëw ni di day déglu si.
Day déglu si.
Waaw.
Bi mu ñëwee Teguñu leen ko.
xam nga loolu ñoom ñun teguñu leen ko.
Waaye dafa ñëw nuyoog Abdallah, saafonte ak moom, saafonte ak ñoom Cheikh Mahamoud Hassan Bousso. Xam naa amoon liggéey bu mu bëgg a dem. Cheikh Abdallah ne ma nekkoon dama koy ñaan mu may ma déglu ma benn xale.
Soog a dem.
Soog a dem. Xale bi jàng juróomi laaj yëpp mu déglu ko, waaye ba xale ba jeexale jógul, dafa dolliwaat beneen xale ngir njàng mu neex Xam nga lu mu wax?
wallaay wallaay. Waaw.
Nee na buy wax arab fii moom day am kersa. Ndax nit ku ñuul ni mu nàmpe langue bi nga xam seen làkk la moom da ko yéem sax.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, kon wane nañ alxuraan fii.
Macha allah.
Am na fi taxawaay bu dëgër ci Sénégal.
Te waaw, am na fi taxawaay bu dëgër, te loolu concours Sénico bi yóbbu na ko ci niveau bu mag. Concours Sénico mu ànd ko ak fédération daaray alxuraan yi yóbbu nañ ko ci niveau bu am solo. Santaat bu baax itam comité scientifique bi ak ñi nga xam ni itam ñooy jury bi, ci njiituk sëñ Mouhamadou Assane Bousso. Taxawaayam rafet, moom fierté Sénégal la.
Dëgg la.
Ndax concours yi ci àddina bi yëpp, boo xoolee image yi da nga ko ciy gis.
Dëgg la.
Loolu itam relation moo ñu may at mu nekk mu indil nu gan goo xam ni kàngam lay doon ci concours yi. Ndax daaw géej gis nañu ku jóge Madina Munawara.
Mu ngoog.
Daaw ñu gis ku jóge Algérie. Ren jii ku jóge Koweït.
Koweït, mu ngoog.
Ñoo ñëpp di ay kàngam ci liggéey boobu.
Mu ngoog. Wallaahi.
Sëñ Talla, balaa beneen mbokk di duggaat ñu jeexale nag.
Waaw.
Loo xam ni itam ndamul alxuraan la. Te it concours bi moo ko indi. Ndax concours bi moo doon def saa su nit ñi ñëwee di ci wane seen xër, di ci barkellu. Xaadimul xuraan sëñ Ablaye Dia danaan sëñ Talla lii ber leen ko. Bu leen ko boole ci suñuy dépense.
Dëgg la.
Ubbil ko compte. Waaw, numéro bi 628 72 86, ba gannaaw boo defee 88 ba tey 88 628 22 22, 88 628 65 65, ni ngeen ko gisee seen suufu écran. Am na itam ay 76, ndax am nañu 88 676 05 05 ak 04 04 ak 06 06. Yooyu yëpp ku ci woote incha allah, ni ngeen ko gisee numéro yi seen suufu écran, di nga mën a jël sunu benn coupon ci yi nga xam ni moo fi nekk. Ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat nag ci xaalis beeg yooyu incha allah. Waaw, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum salaam.
Waaw, cheikh bi, tur bi ak fooy wootee?
Bi Ndiasse Faye, ñu ngi woowee Thiaroye.
Ñaaña Fay.
Ndiasse Faye.
Ndiasse.
Faye.
Ah, Ndiasse Faye, sëñ Ndiasse, ñu ngi lay ziare Faye Faye.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax sëñ bi.
Naka waa Thiaroye?
Ñu ngi fi ci jàmm bu baax a baax.
Naka koor gi?
Waaw, di dàq koor, di leen seetaan, di dàqaale koor.
Yéen a ngi déedéet, koor moom kenn du ko dàq. Da nga naan kañ da ngay seetaan ngir jàpp koor gi.
Waaw, dañoo seetaan ngir jàpp koor gi.
Waaw kañ, waaw, ngir jàpp koor. Xam nga koor moom day yiw, day xéewal yu baree bare yoo xam ni liñ ci sunu borom defal lépp moom du lu ñuy dàq moom kañ da ngay jàpp téye ko, waaw.
Waaw, jàpp téye ko fa rek.
Waaw, seetaan ni jàpp koor gi. Yaa ngi seetaan émission yëpp?
Waaw, maa ngi seetaan émission yëpp.
Waaw, macha allah, seetu bi ñaa yéen a ngi koy topp, seetu Ramadan.
Waaw, ñu ngi koy topp bu baax.
Yéen a ngi koy topp bu baax a baax. Ak yan émission ngay ëpp looy seetaan ci télé bi?
Waaw, quartier général nag moo ëpp lu ñuy seetaan moom.
Waaw, quartier général moom, xam nga quartier général moom yàlla dafa dogal muy meilleure émission moom. Waaw, moom yàlla dogal na moom macha allah. Moom it doon nga fa jéem a woote.
Waaw, war nañ fa mu bëri solo.
Ndeysaan.
Yàlla la dogalee fii nii.
Dëgg la, dëgg la sëñ Ndiasse. Léegi sëñ Ndiasse, yow coupon yi boo ciy tànn? Réalisateur nan ma wanaat, nan ko wan tuuti coupon yi ma tiim, ndax ñaari coupon yi moom jigéen mën na ko jël, góor mën na ko, waaye borodi moom dama yaakaar ni ci jigéen lay baax.
Waaw, tànnal ma rek, boo ma tànnal rek.
Wala ñu jox la xaalis.
Ah waaw, bu xaalis yooyu ba jël.
Xaalis bee la gënal.
Waaw, moom daal tànnal rek, yaa ko wax, boo tànn rek ba jël.
Sëñ Talla, tànnal ko kon.
Tànnal naa ko yére bi.
Ah, sëñ Talla nee na tànnal na la. Ban nga ko tànnal?
Buubale bi mën na koo korité.
Bu bula bii?
Waaw.
Ah, sëñ Talla tànnal na la kii de, moom daa mel na leen la sax, sëñ Talla.
Bii dina baax ci korité gi.
Waaw, sëñ Talla de tànnal na la bii, waaw.
Waaw.
Tànnal na la bii, waaw. Boo woote waatee nag, ñu boole ci xaalis moom, ñu boole ci 25 000.
Kon baax na, maa ngi woote waat.
Waaw, kon léegi bàyyil sa numéro téléphone. Bu ko defee bii moom dañ koy daal di teg nii moom, tegandi nii.
Ma ngoog.
Ñu xam ne am na borom.
Aywa.
Waaw, baax na.
Bii moom sëñ Ndiassé ko moom.
Ok.
Waa kañ fay. Kon mbokk yi, mi ngi noonu rek. Da ngeen di woote ci 628 22 22, ndax bëgg nañu joxe benn ndogu wala suukaru koor 5000. Di sant itam partenaires yi yëpp, rawatina nag waa Anema Sender, nga xam ne ñoom it ak tissu ñi nga xam ne ñooy jàpp ci tissu yi, tissu de luxe yoo xam ni góor ak jigéen ñoo fi nekk nii. Ñu bëggoon nag maag sëñ Talla jeexale fi nga xam ni nag mooy kërug alxuraan gi. Maa ngi doon wax léegi li ko sabab. Loolu dama lay ubbil rek, waaye di nga ko mën a leeral ak fi ñu ci tollu tey ji.
Voilà, alhamdulilah sëñ ji, li ko sabab mooy depuis concours bi commencé 2015 lay rot ca saal ba, muy ñëw di jàppale Cheikh Abdallah, di participer, muy 1000, muy 2000, muy 1 million. Loolu lépp da koo beroon ci compte, mosu cee laal dërëm.
Dëgg la.
Comité bi de mosu cee laal dërëm. Ba mu ko dajalee ba gis ni mën nañoo jënd ab terrain, mu jënd ci terrain boo xam lam jar jar na 120 millions. Terrain bi rek.
Waaw, ndax terrain baa ngi fii jàkkaarloog EMG.
EMG, mu ngoog, ci Fort B.
Fort B fii, prison yi xale yi.
Mu ngoog, bañ jëndee terrain bi, at mu nekk lu ñëwaat mu di ko dajale. Daanaka mën nga ne ci 3 at ci lañ liggéey bâtiment boobu.
Macha Allah.
Terrain ba ëpp na 400 mètres carrés. Ñu liggéey ko R+4.
Te set lañ jëm.
Set lañ jëm bu ñu fi Yàlla bàyyi ak tawfiq. Liggéey bu mucc ayib. Mu ne kër goo xam ne tey kërug jullit ñépp la. Kërug alquran la. Kërug ñépp, ñépp ko bokk.
Wallaay wallaay.
Kër googu nag nga xam da koo tabax, jëmalewu ko ci boppam.
Déedéet.
Jëmalewu ko ci keneen, dañ alquran moo ko moom.
Moo ko moom.
Moom laa ko jox.
Ndax xam na ni ñi doon indi seen participation ci bésu concours bi, alxuraan lañ doon jox.
Alxuraan lañ doon jox.
Waaw, alxuraan lañ doon jox.
Ba mu jëlee
Donte sax nag am na ñoo xam ni seen diggante ñoo sëñ Ablaye Dia ñooy tax ñu koy jox.
Dëgg la. Ñu koy jox.
Waaye Ablaye moom loo ko jox mu delloo ko ci alxuraan.
Mu delloo ko ci. Loo ko jox def ci la ko delloo.
Wallaay wallaay.
Mu nekk loo xam sax damay wax ni bañ ko joxee lam lañ ko jox ba mu def ko ca, alali boppam def na ko ci.
Dem na ci, waaw.
Ku fa dem xam nga ni alalam dem na ci.
Ci lu wér, ci lu wér.
Alalu Sénégal tam dem na ci.
Ci lu wér.
Kër googu nag moom lañ fas yéene inauguré samedi bii nu dëgmal.
Incha Allah, samedi ci 11h.
Samedi ci 11h.
Incha Allah.
Jàpp kàttan suñu borom lañ ko fas yéene inauguré.
Incha Allah.
Nga xam kay kilifa kër ga mooy imam Adama Seck.
Moom it ci invitation lañ koy defee.
Ci invitation.
Ndax bërëb ba yaatuwul yaatuwaay boo xam ne ñëpp daan fa mën a daje.
Mu ngoog. Waaw, moo tax ku am carte rek mën ngaa ñëw.
Ku am carte.
Ku ko amul tam la cay génn ci télé bi après di nga ko mën a seetaan.
Nga seetaan ko, waaw.
Kon loolu tam mbégte la moo xamante ni sant nañ ci Yàlla, sant ci Cheikh Abdallah mi nga xam ni moom moo waaw da ngeen am panne.
Dafa am kii, mais groupe baa ngi noonu déclenché.
D'accord.
Ci courant bi. Waa kañ, ñu jërëjëf mbokk yi, ñu jégalu bu baax ci dog-dog boobu nga xam ni du sunu coobare, waaye alhamdulilah waa kër gi seen waajtaay ak seen taxawaay bu mat ba groupe bu am doole ngi fi boo xam ni bu courant bi coupé itam ay seconde yu néew, 3 wala 4 seconde mu dellusiwaat. Sëñ Talla, yaa ngi tolloon fu am solo.
Waaw.
Muy wàllu inauguration bi.
Inauguration mi war koo def ni ki samedi la 16. Képp ku am carte mën na caat yow.
Incha Allah.
Ku amul carte boo ñëwee, ndax barab ba day xat. Dañ koo limité, moo gën a limité wu sax lay am kin faat.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tam dama ne mbégteem jullit ñëpp
Ndax fee gën ngaa bëri 200 personnes lañ fa prévoir.
Du ko passé, mu ngoog, du ko passé.
Weesu, waaw.
Kër googu nag tam jili lu bari ab dina fa am.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, ya fa war a am.
Kërug alxuraan lan moo fay
Kërug alxuraan la, alxuraan la fa ndaw nekk, fu ñuy tàggate xale dana fa am.
Macha Allah.
Fu ñuy tàggate rawatina ñu génn ci concours bi, ñu mën leen a tàggat ngir ëllëg bu ñu demee ci àdduna mën a teewal Sénégal.
Dëgg la.
Liggéey ba Tajwid beeg.
Tàggat leen ci tajwid beeg. Ak ndakaaru gi, yóbbu leen ci benn place.
Mu ngoog.
Ñu miinal ko seen bopp.
Miinal ko seen bopp.
Bu ñu génnee di impressionné wu.
Mu ngoog, loolu dana fa am. Bëgg nañ fa tam mu am télévision bu dund ci alxuraan.
Ak rajo kazalika.
Ak rajo.
Salle d'informatique dana fa am. Maanaam daal lépp loo xam ne tey bibliothèque bi tam ma nga fa.
Bibliothèque bi fa war a Xam ne téere boo soxlaati.
Mu ngoog.
Yenn saa yi nga ñëw jaar fa.
Mu ngoog.
Gëstu.
Mu ngoog. Ba ñi nga xam dañuy liggéey te amuñu jotu jàng sax, ñu am fa ay cours yoo xam ni bu ñu wàccee mën ko faa jàng ci seen diine, rawatina ci alxuraan. Loolu lépp na xam naa bu samedi kilifa kër ga mu sëñ Aadama Lay programme am ak la fay am lépp dana ko gaaralaat, dafa ko gaarale ñëpp daañu xam lii mooy am ci kër ga.
Sëñ Adama Seck. Macha Allah.
Ci gàttal.
Macha Allah.
Kon daal loolu tam ñu ngi ñaan ñëpp ñaan ba Sénégal région bu nekk kër gu mel noonu Yàlla mën na def ñu aman ko faa am.
Amiin.
Te loolu tam mooy yéene Cheikh Abdallah ak Sénico ak fédération bi mu ko àndal.
Wallaay wallaay.
Mooy bii mooy départ bi.
Dakar.
Waaye bu yéeneem àggee, Région ba di nga am këru alxuraan.
mooy région yëpp. Kon nag région yëpp nañu seenu incha Allah.
Mu ngoog.
Loolu dana fa am.
Dana fa am.
Ndax li sotal bii mooy sotal yooyu.
Mooy sotal yooyu rek.
Incha Allah.
Mu ngoog.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Mu am nag point bu am solo bu ma fàtte. Loo gis am na kuñ ko dara jaale muy parrain.
Parrain ren bi, waaw, parrain ren bi, wallaay.
Parrain ren bi defe naa Sëñ Pape Malick Sy.
sëñ Pape Malick Sy. Wallaay wallaay wallaay.
Moom lañ ko fas yéenee dara jaale.
Ren.
Waaw, ndax dafa nekkoon ku amoon solo ci concours bi.
Moom 2015 ba tey mos ko wut.
Mosu koo tardé.
Waaw, lu dul daaw rek bi Yàlla dogalee mu ne.
Mu ngoog. Dégg naa daana wax ni boobu jotaay rek la gis dana fa toog ba jóge fa du yëg ni du yëg lenn lu ko metti.
Dara Dara.
Day mel ni sax maanaam yaramam da ciy gën a yokk ci ak wér.
Da koy ñeewante xoolal.
Mu ngoog.
Xam nga man Yàlla day def bu waree jël kàddu damay dem ba ca moom. Sëgg ci moom. Ni nga sëñ bi de dañoo bëggoon bu fekkee daan la mën a indil waxukaay bi fii ak yooyu. Xam nga ni ñuy waxee ci podium la ñuy waxee.
Dëgg la.
Mu ni déedéet, man sonn ma, mën naa dem taxaw wax.
Wallaahi.
Nga xam ni day dëggal lii nga wax.
Mu ngoog.
Jataay boo xam ni lu ma 5 waxtu kilifa nga toogloo ko 5 wala 4 waxtu mu toog.
Mu ngoog.
Du la wan genn yàkkamti.
Genn yàkkamti.
Ndax li ko liggéey bi ñore woon.
Ñore woon.
Wallaahi.
Kooku nag ren moom lañ ko sëñ Abdallah dara jaale.
Wallaahi.
Ah, ñu ciy ndokkeel tam sëriñ Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye, wallaahi.
Ndax sëñ Moustapha ak Ablaye dana wax ni les deux jumeaux non déclarés.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Kon nag Non déclarés.
deux jumeaux non déclarés. Ay seex lañ de.
Yàgg na koo wax. Moo tax xam naa ne tam bis bi tam bisam la. Ak njabootam ñu ngi koy waajal. Ay xameem tam ñu ngi koy waajal. La ci war ci boobaa njabootam danañ ko ca taxawee.
Incha Allah.
Kon ren mooy sunu parrain. Loolu daal la mooy li nga xam ne sëñ jili ci gàttal.
Jërëjëf.
Comme waxtu bi daf ñoo xaw a xaj. Looloo ci xaj.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Talla. Xam naa balaa ñuy kii rek, kàddu nga waajal kàddu yi nga xam moom ngay tàggatoo yi ak lépp loo xam ni rek bokk na ci liy gën a soññ nit ñi ci dal gi ak ñëpp bañ a xuntawoo ñëw kin faat, ndax ñëpp xajuñu fa. Te it wax dëgg Yàlla yenn coono yi bëgguñu nit kin faat neexut a dem.
Dëgg la.
Nga jël sa junne jël taxi wala yu mel noonu ñëw ba yegsi, ñun la doo dugg. Loolu dafay toog sa kër seetaan ko mooy gën.
Dëgg la.
Wala jóge ci région bu sore ndax sa xër ci alxuraan, te mën nga toog sa kër seetaan ko, moom mooy gën. Kon ñu dellu siwaat rek ci mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak seetu Ramadan. Seetu Ramadan nag, suukaru koor yi ñëw na, boole ci ay tissus yoo xam ni da leen di gën a jàppale ci waajtaayu kori gi, wala sax nga sol ko ñëw ci bésu alxuraan gi incha Allah dimanche. Loolu yëpp nag ku ci bëgg 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 76 76. Ba tey mën ngeen def 88 628 20 40. Yooyu ku ci woote rek da ngay daal di mën a jokkoo ak ñun, bu ko Yàlla dogalee nga mën a am 5000 bi nga xam ni war nañ ko dolli ci 5000 yi nu jëkk joxe ak piis bi nga xam ni itam moom la ñu jox bokk moom nga xam ni moom it moo mujj génn léegi. Ba tey mën nañu woo itam ci 88 676 04 04 wala 05 05 wala 06 06. Yooyu yëpp 88 628 la wala 88 676 la. Kon yooyu yëpp incha Allah ku ci jaar di nga mën a dugg ci biir. Di leen fàttali rek ñi ngi waajal 20 fanu koor. Gannaaw bi ñu leen fàttalee léegi bésu Cheikh Sidil Mokhtar di alxamis bii ñu jëm ca Mbàkke Kajoor, 20 fanu koor gi, 20 fanu koor moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor. Waaw, moom bés boobu xam ngeen ni sëñ Cheikh Khady Fall moo ko daan woote ca Kaolack. Bés boobu ñu ngi koy waajal, bés la bu xam ni dañ koy faral di def fu baree bare ci àddina bi. Ba tey conférence bi nga xam ni jigéen ñiy liggéey ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni am taxawaay bu ràññeeku ci njiitu soxna Jobbe Fall, ñoom seen conférence bi ren jii ñu ngi ko tuddee Cheikh Saliou, sëñ Saliou Mbacke lañ ko tuddee, di ko def le 23. Le 23 la ñuy def Conférence bi kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, incha Allah. Ñu ngi ko tuddee sëñ Saliou, daja dara jaale ko soxna Muminatu Kebe mu baax, soxna Muminatu Kebe Umul Fuqara, soxna Muminatu Kebe mu Alaaji Ablaay Tage mu sëñ Saliou, soxna muy mu sëñ Saliou. Yaakaar naa ne bés sëñ Saliou ñu tuddee ko soxna Mumi, ñooñu ñi def loolu wàcc nañu. Ba tey le 23, sëñ Xaadim Lo, imam Masalikul Jinaan, di rakku Cheikh Mamadou Bachir Lo, may imam ba fa nekk, ñoom ñaar ñëpp di fay imam, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaye sëñ Xaadim dafa am ikma bi mu taxawal boo xam ni wax fu la.
Macha Allah.
At mu nekk day woote bés boo xam ni am na at moo xam daja mi ngi ko dara jaale woon sëñ Ablaye, yaa ngi koy Am na boo xam ni itam mi ngi ko dara jaale woon Alaaji sëñ Seck mi ñu doon tudd léegi C3S.
Maa ngi fàttaliku loolu. Dëgg la.
Moom it lépp lu fa génn rek wax fu lay nekk, dañ koy dimbalee ñi nga xam ni ñoom ñoo ko itteewoo. Loolu itam ñu ngi leen koy fàttali, incha Allah le 23 lay doon ci Masaalikul Jinaan. Di ziar bu baax sëñ Xaadim, di leen ndokkeel ndax ñoom démb ñoom la ñu tuddee woon bésu alxuraan bi. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nga xam ni sëñ Talla daanaka mën nga ni njaboot Cheikh Xaadim yëpp moo leen jàngal.
Dëgg la. Allahu akbar.
Sëñ Ndaam njàngam yàgg na, barkeel na.
Macha
Yàggaayu ñàngam ñàngaleem, benn ma jox la benn misaal, sëñ Talla, nga xam ni jafewul loo koy gis. Li naan jàngal baay, jàngal doom, jàngal sët.
Jàngal sët ci moom.
Sëñ Daam def na loolu.
Macha
Sëñ Daam jàngal na maam Cheikh Anta, rakku sëñ Tuubaa. Jàngal sëñ Moodu Maamun mii taawu maam Cheikh Anta.
Est-ce que
Jàngal sëñ Moodu Roqee mii taawu sëñ Moodu Maamun.
Loolu ndimbalu Yàlla dëgg la.
Ndimbalu Yàlla, waaw, ndimbalu Yàlla.
Boo ko doon lim du bari de.
Déedéet, du bari.
Ndimbalu Yàlla la.
Loolu mooy jàngalee nga tàmbalee nga jàngale ci année 1800 yi, 1860 yi, jàngale ba 1940 yi.
1940 yi.
Waaw, ndax mi ngi fi jógee 43.
Allahu akbar.
Waaw, yàlla na ko Yàlla doolee fayal. Moo tax démb tuddee googu ñu ko tuddee.
Amiin yaa rabbal alamin. Dëgg la.
Wallaay, lu yell la.
Lu yell la.
Lu yell la. Sëñ Mor Diop mee Ndar itam.
Ndar itam moom Mu ngoog, mu ngoog.
ñu def ko invité d'honneur. Moom it lu yell dundam yëpp ci alxuraan Dundam yëpp.
Ci alxuraan la ko def. Ndax ñi mel noonu sa njiiri dañ leen di wane ba ñu xam leen.
Wallaay, wallaay.
Ñu am seen dund gi lépp lépp dafa jeex ci alquranul karim.
Référence lañu.
Nga xam moo doon seen tànk, moo doon seen loxo, moo doon seen lépp.
Seen lépp.
Nit ñi xamuñu leen, dafa laaj ndaw ñi xam jëmm yu mel noona.
Wallaay.
Comme niñ leen sargalee dem moom.
Am na solo.
Kuy julli rek am nga ci mbégte.
Te sëñ Daam, sëñ Taala boole woon na ci. Di xam nga di xëy di jàngale, di naafila kaamil bi ci ñaar raaka.
Allahu akbar. Ah.
Te loolu def na ko lu ëpp 40 at.
Allahu akbar. Ñooñu sëñ bi.
Ñaari ràkk lay naafila kaamil Guddi gu nekk.
Kaamil bi. Allahu akbar.
Day dem ba fi muy taxaw day am ay rëdd. Dem ba dokk bi muy téye, loxo yi dañ ciy marqué.
Allahu akbar.
Ndax yàggaayu liggéey boobu.
Allahu akbar.
Xam nga loolu ndimbalu sunu borom la.
Ndimbalu Yàlla la. Du pexe nit, mais ndimbalu Yàlla la.
Ndimbalu sunu borom. Moo tax ñooñu ni nga wax.
Waaw.
Loolu itam mooy wane ni ndax sahaaba yi ànd woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, la sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye daan wax naan la mu defaloon saaba yi, ku ko defal sunu kilifa yi itam mu defal la la yonent bi defaloon saaba yi.
Rek mu ngoog.
Ma ngoog.
Wallaahi.
Ma ngoog, muy pas-pas ak yitte.
Ak yitte rek.
Ak yitte.
Pas-pas ak yitte bu amee rek.
Am himma daal.
Mu ngoog, mu Macha Allah.
Waaw, yitte lu am solo la. Yitte boobu nag moom moo feeñ ci taxawaayu sëñ Ablaye Diame.
Dëgg la.
Yitte gi mu am ci alxuraan.
Dëgg la.
Mu jaral ko mu def ci lu nekk.
Dëgg la.
Yitte boobu itam, wax dëgg Yàlla, sëñ Talla, du seen taxawaay bii moo tax. Waaye yitte boobu moom lañ gis si yéen.
Alhamdulilah.
Seen yitte yëpp diine la.
Alhamdulilah.
Seen yitte ci taxawaay bi, ndax bare na loo xam ne sëñ Ablaye mën na ko bëgg mais du ko mën.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaye yéen ñi ci taxaw na ba mu jaral leen, xam nga département yi Sénégal yëpp nga dem ci, région yëpp nga dem ci, taxawu concours bi ba mu yegg si fii. Loolu bu cofeelu alxuraan gi amul woon ak yitte gi amul woon, du mën a nekk. Ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax.
Dëgg la.
Kon xam naa rek ñu fàttali bésu l'islam bi itam, nuit de l'islam, récital de Coran, kuréelu xasida, Sam Fall, waxtaan yooyu yëpp dana ci am. Samedi le 23, Murit, Tidiane, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waagu ñaay la, waagu ñaay 2, à partir de 20 heures. Bés boobu mi ngi am incha Allah le 23 moom it. Mi ngi noonu, am na solo lool. Léegi sëñ Talla, xanaa santaat la bu baax rek ak waa sëñ kii réalisateur sëñ Laasana. Ah, 5000 yi moom kun koy jox kenn dugul. Xam naa ligne bi wala am jafe-jafe, xëy na gars yi songandoo ko. Kon ñu gardeel ma ko man bu àjjuma bu ma dellu see ma joxe ko suukaru koor. Incha Allah, incha Allah. Sëñ Talla, yéen kàddu ngeen di tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy dellu santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi nga nu yombal bañ am ko tey, bokk ak yow liggéey bi.
Ah, kër gi seen kër
Di la sant ci sa taxawaay baax a baax, ndax lii du guleet. At mu nekk rek, saa bu Grand Prix Sénico ñëwee dig ñu dalal. Ba ci Pape Cheikh Diallo bi nga xam ni mooy def quartier général.
Quartier général.
Saa bu ñu jógee final ba, Mu dalal ñu ci guddi ga, te loolu ñu ngi koy yaakaar Ànd ak vainqueur bi.
Incha allah nga ànd ak vainqueur bi. Waaw, yàlla na ca yegg ci jàmm.
Defe naa dimanche danañ ko defaat. Incha allah.
Incha allah.
La des mooy sant jullit ñëpp, sant ahlu quran yëpp, sant képp koo xam jàpp nga ci Grand Prix Sénico. Di wax nag nit ñi 3 fan ni ñu dese. Ku bëgg a déglu concours bi chaque 11 heures ba 14 heures, ñëwal Institut islamique. Dimanche mooy final bi, mooy cérémonie bi kin fat. Foofu tam ku amul carte jarul ngay ñëw. Waaye tam kuñ jox carte tam fexeel ba na nga ñëw. Ndax place yi dañ koo limité.
Wallaay.
Koo xam ne ñëwoo, toogal ci télévision yi nga seetaan ko. Ba des tam këru alxuraan gi dinañ ko inauguré le 16. Ñaan Yàlla ay këri kër topp ci.
Incha allah. Amiin.
Sant bu baax sëñ Ablaye Dia ak Sénico ak ñim ko àndal, magam sëñ Moustapha, sëñ Ousseynou Gueye ak ñim ko seqal ña, ak soxna Fadima mi nga xam ne kenn la ci moom.
Jàmbaar la moom it.
Jàmbaar la.
Sant ndey daara yi itam.
Sant ndey daara yi.
Spécial soxna Ah waaw, macha allah.
Mention spéciale turu soxna Asuba. Muy jàmbaar joo xam du noppalu.
Wallaay wallaay.
Foo fekk liggéey bi rek yaa nga fekk Asuba taxaw ak équipe am di ko taaral.
koy taaral saa su nekk, Wallaay, wallaay.
Waaye itam sant fédération bi, njiital Cheikh Moustapha Amadou Wane bi nga xam dañoo jël seen lépp ànd ak Sénico ba lii mën agsi fii.
Wallaay.
Suñu Baye Moustapha Lo mi nga xam ne moo fa nekkoon.
Ba tey ba sànq rek mi ngi ñëw toog.
Bis Ma tardeegul benn bis.
Mu ñëw, wallaay.
Tardeegul benn bis. Kon tam sant nañ ko.
Dëgg la.
Sant sëñ Ablaye, sëñ Moustapha Ndiaye. Sant équipe bi ñu àndal nag, ndax liggéey bi jili du liggéey bu yomb.
Rafet na lool, Rafet na lool.
Liggéey bu diis la.
Waaye nag yow da ngaa neex a ànd ak liggéey, macha allah.
Wallaay, yéen a baax rek.
Àndal, da ngaa neex a
Ndax itam ñoo xam ñoo la féete mag, jox la cërub kilif ci liggéey bi, loolu yombut.
Jërëjëf.
Te amu leen werante ak ñun ci lenn lu ñu nool na rek na mu gën a baax ngeen ànd kook ñun.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla ñu édition bi ñu waaj a jeexal mu nekk édition bu am njariñ.
Amiin.
Waaye ba ñu dëgmal tam mu gën a baaxati.
Amiin.
Ñaan tam sunu doom Alaaji Cheikh Dia.
Waaw, yal na ko Yàlla Wallaay.
Dimanche bu ñu nekkin faat ci la war a agsi aéroport international bu Diass.
Amiin waay.
Ñu ngi ñaan Yàlla buy arrivé aéroport mu ëndaale fi coupe bi nga xam ni mooy raaye bu njëkk ci moom, nekk deuxième raaya ci Sénégal ci wàllu alquran.
Amiin. Amiin waay, wallaay, wallaay, Amiin. Wallaay. Wallaay, amiin waay.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox rendez-vous kin faat.
Amiin.
Am carte Ku amul carte moom toogal sa kër seetaan nga télévision bi.
Loolu daal na ko ñëpp ñaan. Incha
Di ñaan Yàlla moom may ñu déwén ak jàmm.
Amiin.
Édition bi Yàlla nañ ko àggale ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Te Yàlla bu mu ne sun mujjug édition.
Amiin.
Gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Amiin, jërëjëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf. Di fàttali rek ni kërug alxuraan gi itam, Baye Omar sunu waajur bu baax woo nga xam ne mësta manqué moom it concours bi, di bàyyi sëñ Ablaye Dia, moom la ñu tuddee kër ga. Moom la ñu tuddee kërug alxuraan googu. Moom it léppam di woon alxuraan, ndax nàmpatal gi mu nàmpatal njabootam ci alxuraanu karim moo tax bi Yàlla dogalee lii mu dogal ci ñoom it ñu jël alxuraan teg ko place bi nga xam ne fi lañ ko teg. Moom it ñu ngi ñaan sunu borom yokk ay tawféexam ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñi nga xam ni fekk na leen fa ak mboolem ñekk fa fekk. Di kon di santaat rek bu baax ak di baamtuwaat lii sëñ Talla wax léegi, muy al Baye Cheikh Dia mii nga xam ni ma nga Dubaay, bokk ci concours bi, naka ñëpp ñaanal, jullit yëpp nañ ko ñaanal, waaye dañ ko ñaanal koor gi, sunu koor gi ñuy yendoo tey jii, buñ ko ci ñaanalee Yàlla mën na ko defal ndam, te ndamu Sénégal gi lay doon, ndamu kilifa diine yëpp itam lay doon ci seen taxawaay ci alxuraanul karim. Santaat ñëpp rek, sant bu baax, santaat bu baax soxna Muminatu Kebe ci koor gi ak seen taxawaay yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy def di ko jàppale nit ñi koor gi. Sëñ ñoom sëñ Adama sama jëw ñi ngi séddale rek.
Ñi ngi séddale.
Ba léegi ñi ngi séddale. Yooyu yëpp itam di taxawaay bu rafet boo xam ni lu bokkul ak lii muy def ci alxuraanul karim, Ablaye Dia mi ngi koy def itam ci jullit yi.
Dëgg la.
Moom Moustapha Ndiaye ñi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Sëñ Ablaye Tage kazalika naka noonu ñi ngi koy sant bu baax, mu sëñ Saliou. Sëñ Amadou Diagne Fojeka, ñi ngi fàttali sax incha allah bés bi ñuy ubbee këru alxuraan gi. Sëñ Fallou mu sëñ Chouaib bi moom it daaraam ji nga xam ne moo jàkkaarloog Adja Binta Thiaw, moom it dafa am beneen bâtiment buñ fa def ngir doomu jullit yu jigéen ñi bëgg jàng alxuraan. Ñoom it defal nañ leen bâtiment bees, dañ koy inauguré moom it samedi. Te samedi bi nga xam ni ci lañ jëm dana am conférence bu am solo boo xam ni itam dana fa amaale ci wàllu taxawaay bi nga xam ni war nañ ko am ci alxuraan ak njàng meek ak yooyu. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Sëñ Amadou Diagne ñi ngi ziar bu baax sëñ Fallou, di ziar bu baax ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom it di ko ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi. Sëñ Cheikh Mbacke Sakho moom it nga xam ni weer wi ñu ngi ko ciy siyaare bu baax a baax. Weer wi da ci daan taxaw bu baax a baax, di taxaw ba président ak yooyu yëpp di ñu gestu ci ñun ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci diine. Cheikh Mbacke Sakho maa ngi fàttaliku fexe woon na ba ñu ndogandoo woon ak président en 2012. Ma ngoog ñun ñii ñëpp moo ñu boole woon ak moom ba ñu bokk ndogu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal président itam, di ñaanal soxnaam Adja Mariam Faye Sall, moom it taxawaay yu mel noonu la am ci koor gi, nga xam ne fu nekk fu baree bare Ay ndogoom ña ngi fay dem. Waaw, ay enveloppe itam ña ngi fay dem ngir jàppale jullit yi ci weeru mag wi nga xam ne ci lañ nekk. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax sëñ Pape Momar Lissa Ndiaye, moom it di kenn ci ñun. Di ziare bu baax sëñ Bamba Ndiaye ak soxna Mati Gaydel Lo. Gaa yaa ngi may soññ ni waxtu wi dafa jege, waaye ñu may ma rek may yeggale soññ ñi nga xam ni sëñ Laasana dañu am taxawaay yu rafet ci weeru koor. Ndeysaan, ñi ngi fàttaliku maître Xaasim Touré, di ko fàttaliku ci ñaan moom it bu baax a baax. Sëñ Cheikh Gaye Bambilor, ñu ngi koy ziare bu baax a baax moom it. Sëñ Babacar Guèye di kenn ci ministre Amadou Ba, moom it di kenn ci ñi nga xam ne dañu am taxawaay yu mel noonu. Ñu ngi koy fàttaliku bu baax. Ki nga xam ne itam mooy Baye Souley Diagne, moom it di ko ziare bu baax a baax. Sëñ Makhtar Diaw, doomu Ndar bu mag bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar seen taxawaay bi ñuy am saa su nekk ci yu mel ni sëñ Mamadou Sylla, conseil moom, sëñ Tahirou Sarr, moom it bienfaiteur de l'islam laa ko tudde, moom it taxawaayam yu rafet. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar oustaz Souleymane Samb, di kenn ci ñun, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax. Kon xam naa ni sëñ Talla, dañuy dig mbokk yi rek incha Allah daje ci inauguration bi.
Jeex na.
Dig leen daje itam incha Allah kin faat ak ci télévision yi. Ñi am carte daal, ñaari xew-xew yooyu yëpp daan ci ñëw. Ñi amul carte nag, seen kër lañ koy seetaane. Mbokku téléspectateurs yi, ñu santaat leen, gërëm leen, rawaate na ñi nga xam ni dugg nañu, soxna Thiané ak sëñ bi sant kii bi ñi duggoon sànq, fàtte naa tur bi. Ñoo ñëpp itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di fas yéene ànd ak yéen itam ci seen yeneen émission ci seen Télévision Futurs Médias diiru koor gi incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidna ya fatah kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi.
Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
amin Amin.
Wa sallallahu taala wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin amin. Jazakumullahu khairan. Jërëjëf.
لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا.